Jaabul axsam bi Barhama anta baabulaay neex ma rijaal feeñ na Soodaan moo de Barhama hijaabul axsam bi Barhama anta baabulaay neex ma rijaal feeñ na Soodaan moo de Barhama bokku leen gaaw ku weddi xal ku mbaa nga dee si gàcca mbaa nga torox yow genn mbooloom. Sidi Barhama xeet wi mag wi dal na tëdd leen wallaay ku weddi dangay xalku borom ngir mi ñëw na Soodaan. Sidi Barhama Mamadou ak Mamadi duñu benn wattu leen a petta ñaari yoon lu ngeen nay xóot balaa feeñ ngeen. Sidi Barhama sàkkoo leen a xam yéen buur bu leen pooseel machine ngeen da dox saakom nen du tax gëm leen. Moo de Barhama sàkkoo leen a xam yéen buur bu dendu suuf si wise asamaan dun bi kenn dandoor la gëm leen. Sidi Barhama Barhama baay baay ñas baay yaa de mbambulaan baay yaa ñu naan dal la xay ni tasnim. Sidi Barhama baay yow la buur bi joxoon ay mbootam wallaay sa réewi Namruus yaa fi joxoon Musa ay ndam. Xam na Barhama Eesa mi daan dekkal way dey si mbooti Barham selañ jëlee mbootu doktoor. Sidi Barhama Eesa mi daan dekkal way dey si mbooti Barham selañ jëlee mbootu doktoor. Sidi Barhama baayam ba Daawuda wallaay neex baat gamu yoroon làmmeñ wu tooy yaa ko sukar. Sidi Barhama baay yaawal Suleymaan ay mbootam ba muy xëy de naaw ànd ak mbokki junneem ñi way. Xam na Barhama baay yaa sax Aadama abul bashar abul anbiya baat yam doon jekkaloo buur ba. Sidi Barhama abu yesi bastaani géej la waaye Barhama ko mbaal jët bu gànko fekk Bagdaad. Xam na Barhama ma ne bu seyri géej la mbambulaan la waaye Barhama ko mbaal man ko garde malaw laxlaaw. Sidi Barhama gis nga yéen ñi ma lim ñëpp ak ñi ma limut Barhama leen mbaal nang leen garde malaw laxlaaw. Sidi Barhama.